Amu leen chance, amu leen patron buy dàq, patron buy xiiraate ngeen am. Caw la lay def. Ñii dinañ ma rey. Yàlla baax na. Man bu ma solee yëre xale, réew mi di ma xas. Su ma solee yëre meer, waa kër gi di ma man teemaa commencé kon di def yaramu neen benn yoon, coow li nekk benn léegi. Ah, Yàlla baax na, naa muñ. Jërëjëf, jërëjëf. Am na ku ma bind ne ma tey Daba Boy ngay nurool, parce que ñeene yëre yi ma sol dafa magee. Ñoom yéen a xam ni man xale laa, maaye ñoom ñii seetaan xamuñ ni xale laa. Ñoom dañoo foog ne maam ak cere maaseeg laalu, te ma nangul leen ko lool nag, ndax kilifa Yàllaa koy def ci nit. Su ma solee yëre tubaab, mbedd mi di ma ŋàññi. Su ma solee yëre meer, ñi ci biir kër gi di ma indi problème. Mais Yàlla baax na, dinaa muñ. Mardi prochain bu ma Joojo Mbaay jàpp, damay def yaramu neen lay def nii bu sotti. Ay ca si Joojo Mbaay laa doon wax. Boo gisee ma sawar toogandoog moom ci plateau bi, li ma ne nit ñi kenn fréquenté wul kenn, waaye visage day wax. Li nga doon, nit ñi dañu koy xam sans autant que ñi fréquenté la, parce que valeur liñ naan ça ne ment pas, mais ay valeur mooy dégager boppam. Réew mi tollootuñ ci kenn naan mën a diw. Li ma naan baax a tax ñuy waxal nit ñi seen baax baax, waaye nit ñi kuñ ne jàkk xam ki nga doon ak fa nga bokk. Moo tax kii ma toogal day nit koo xam ne nitu valeur la, muy Joojo Mbaay mii. Xale yi naan Joodo Mbaay, ñii naan Joojo Mbaay. Boo gisee ma bëgg chaque mardi ma di ko invité ci sama plateau, parce que souvent am na waxtaan yoo xam ne il faut que nga ànd ceeg nit ku ko maîtriser, nit ku la ci mën a jàppale, nit ku ko xam, nit koo xamante ne xam na lu baax ba pare di nit ku baax, parce que mënoo waxtaan ci lu ñor te nit ki di lekk lu xaay. Lu ñor, ki ko ñam ba xam ni ñor na rek moo la wax guu ba ca biir. Moo tax Joojo Mbaay mii la ñuy àndal tey ci plateau bi. Bala ñu koo bàyyi mu nuyoo, tàggu ay maamam ñoom lëg daawur ak ñooñu, ngeen may ma rek ma maye juróomi 50 000. Mais di leen fàtte ni y a des arnaqueurs ci réseaux sociaux yi. Dañu lay woo, xaw ma baatu kan nag la ñuy jël buñ lay woo ne la man la régie bu TFM. Ah, TFM mayewul dara. Bu leen fàtte ni TFM mayewul ñaari dërëm. Li ñuy maye, man mii la ko borom kër gi jox ci sama loxo, ne ma bu la neexee mayeel, ndaxte ñi lay topp mooy ñi nga xam ni ñoo bëgg groupe Futurs Médias. Groupe bi mooy ñiy déglu RFM, ñi nga xam ne ñooy seetaan télévision TFM, ñi nga xam ne ñooy lire L'Observateur, ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ba ci SSP bi. Ñooñu ñëpp ci ñun lañu bokk. Ñooñu lañ jël suñu xaalis. Événement bu am, niñ ko defee woon ci gàmm gi, defee ko woon ci Popenguine bi, defee ko woon ci événement Korité gii ñu jugee, noonu lañ koy defee ci màggal gii ñu jëm, màggalu Serigne Touba. Lim ci jublu mooy kenn bañ a jël oto boo xam ne wóorul. Lim ci jublu mooy ngeen tukki ci jàmm, màggal ci jàmm, ñaanal réew mi ci jàmm. Nee naa ko 500 employés yi rek doyoon na pour nit ñi bàyyi xel ni 500 employés yi képp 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 doyoon na pour ñu bañoon dugg ci leneen. Waaye li ma ne ko, boo yàggee fay te yoraloo kenn bor, loo yor yaa ko moom. Bu la neexee di continuer partage, te ngërëm li nag du ci mbedd mi, ndax ay mbokki boppam ñoo ko gën a gën njëkk a gërëm. Li ma ne ko sa askan, man li ma jaaxal Youssou Ndour, boo demee ba wiri ngara ngay dégg ku koy tooñ, mais ñi ko jege, ñi ko proche, ay mbokki boppam, nawle gawleem, billaay kenn yebu ko. Rakkam yii ku ci wéet ba sàcc xool bu ñuy wax ak Youssou, da ngay foog ne xale yii Mbakke Mbakke lañ toogal wala ku sant su si muy Njaga di Buuba di Biraan. Ku ci wax ak Youssou Ndour da ngay sukk ba ci suuf. Barke damay jooy man bu ma gisee yooyu, damay jooy. Ba ma ko njëkkee gis Bercy, Njaga Ndour odo saagam duy ci million yu bari di dawal mag ji rek, ñëw ba ci kaw chaîne bi di wax ak Youssou. Xawma lu ko Youssou wax rek, Njaga ne groupe ci suuf sukk. Ma naa ko wuyu li da ngeen a foog ne taalibe Touba rek la am, ne ko Youssou daa am ay taalibe boppam di ko nëbb. Loolu nag xaalis du ko maye, nekk artiste du ko maye, nekk taaw jiitu, am jom, mënal say rakk, respecté leen, bëggal leen la nga bëggal sa bopp koy may. Barke Serigne Touba, tey ci respect la ñuy waxtaan. Joojo Mbaay mii dama ko indi pour ñu waxtaan ci respect, naka la nit mën a def ba ñu respecté ko.
Parce que respect, kenn du fëgg dënn ne dañ ma koy jox par force, déedéet. Respect, comportement bi ngay yor mooy tax nit ñi jox la ko. Waaye am na ñoo xam ne nag xàmmeewuñ bu ñor ak bu xaay, ci loolu la ñuy wax. Balaa ñuy dugal joojo, dañuy bàyyi Omar moom mu daal di nuyoo, ndaxte plateau bi sentir naa ci, parce que keroog dama tëdd hôpital, gis Dërëm toog nii, Jooda Mbaay toog nii. Léegi dama bëgg Dërëm ñëwaat ci plateau bi par mardi, dend ak man, nga xam ne dañuy pelloo ñun ñett, loolu day neex. Ah, bu dee Dërëm mi ngi ñuy seetaan.
Waaw.
Am nga numéro Dërëm?
Dërëm, waaw.
Buñ paree léegi dañ.